Nga xamante ne bii mooy téléspectateur bi ñuy njëkk a jël ci jataay bi.
Waaw.
Wala ñu bàyyi ba fin bi, combat Modou Lo Ama Baldé, bëri na ay nit yu may interpellé ci commentaire yi naan sëñ Mara, xaw ma ndax sëñ Mara fi mu ne, xaw ma sëñ Mara tal na combat.
Waaw. Da ngaa bëgg ma wax la kii daan. Waaw, man de fi ne combat bi li ma yëkkati ci Sonko nii, nañ dem nag ba ca jeextal ak émission gi ma wax la ci loolu ci ñaari baati dëgg ci li nga may bëgg a laaj noonu, dégg nga?
Waa ñu jël ñu jël kii dellusiwaat.
Ci combat. Waa teeku acco.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Voilà, xaaral ma jox la sëñ Mara.
Non, téel ma àll ma big bi rek bi ne maa ngi koy dégg. Waaw, laajal ma ko ñaataat la am.
Ñaataat nga am?
Am naa 33 at.
Mooy 33.
33 ans.
Ne ko 1 ba 9. Xam nga yokk naa seet gi léegi.
Ah bon?
1 ba 9 na jël ñaari chiffre te bu ci set bokk.
1 ba 9, jëlal benn chiffre te bu ci 7 bokk.
Ñaari chiffre lay jël te bu ci set bokk.
Ñaar, ok.
Waaw, jël naa 4 bi ak 5 bi.
Waaw, 4 ak 5 diggante wéradiw yaram ak wàllu lu mu daal.
4 ak 5.
Yëkkati ko fan wu gudd. Baax na de chiffre 4 bi. Ne ko daa dugal lu mel ni wàlli papier di ko xaar. Waaw wala déet?
Yaa ngi dégg sëñ bi wala déggloo ko?
Waaw, maa ngi dégg sëñ bi, waaw, bu baax a baax kay.
Ne ko da ko laaj ko, ne ko ba xam daa dugal ay lu mel ni papier.
Allo.
No.
Sëñ bi, est-ce que doo ko kii foofu mu gën a leer?
Allo cheikh bi, naa def?
Teg ko foofu, waaw, mu gën a leer.
Maa lay siyaare sëñ Mara, maa lay siyaare bu wér.
Jërëjëf. Ma ne dangaa dugal lu mel ni papier.
Teg ko ci micro bi, waaw.
Waaw, weer wee passé de dugaloon naa ay papier.
Cheikh bi, nga baal ma, doo ci jot.
Det sëñ Mara, bul wax loolu sëñ Mara.
Wallaahi dangaa njing jigéen de te sa mbir mii lii taxaw génneel, xoolal yow sa mbiri bopp.
Ah.
Sa poids nga génne ko ci wàllum lu mel ni ñeent juróom-ñaar, mën nga koo def dugub, bu la neexee nga def ko lu mel ni ceeb bu ñorul, dégg nga sa poids.
Waaw sëñ Mara, papier yi nga rek kayit yi moom damay sonn rek.
Nga saraxe ko. Seex bi, nga baal ma kay, bul ci insister, lii ma taxaw fii li ci gis moom du sotti. Këyit yi ngay dugal doo ci jot, baal ma ci wax ji.
Bii mooy ñeenti yoon maa ngi déposé, mais saa yu ma déposé ñu révisé ko sëñ
Waaw kay, nga baal ma yàgg, du ma fenkat te dama laa bëgg wax li nga xam ne mooy li am. Gisuma fi ak sotti. Ba ci mboq, lu mel ni mboq sax boo ko mënee génne ci sa poids nga saraxe ko, boo ko defee suñ borom dina la defal jàmm.
Mara. Léegi waaw, léegi yow nu may def ba nga dimbale ma ci?
Ah, génneel mboq sa poids ngay dem peeselu nga génne ko ci mboq.
Teg ko ci micro bi, waaw.
Ah, maanaam sama poids laay dem peese génne lu ko ci mboq sax.
Nga génne ko ci mboq nga saraxe ko, boo ko defee suñ borom defal la jàmm. Ma ne yow nitu wërsëg nga.
Waaw. Waaw.
Waaye seex bi dangaa nekk nit koo xam ne sa yëf yàquwul de.
Aha.
Waaye nga baal ma, dangaa toogul benn place, dangaa war a déjë nag nga sampewu.
Waaw, loolu moom lu wér la sëñ Mara.
Waaw, da ngay wér, nga baal ma, sa mbir dafa tasaaroo ñeent juróom-ñaar. Da nga am catu jigéen, yow mënoo yor jigéen de.
Waaw, man sëñ Mara fi mu toll nii li nit ñi di doon wax yëpp dëgg la, yaa ngi bëgg a jommal fi
Dëgg yaa ngi ñuy bëgg a jommal. Dama ne la mënoo yor jigéen, nga naan ma yaa ngi ñuy bëgg a jommal.
Waaw sëñ Mara, looloo tax kay ma ne la yaa ngi bëgg a jommal man kay, loolu moo ma def fi mu toll nii problème mun ma kay jigéen laa la wax ñaari yoon ci weer.
Ah waaw. Ah ñeent, waaw, juróom-ñaar juróom-ñett. Baal ma, dangaa yor rab bu soxor nag, moo lay xañ ci wàlli këyit, moo lay xabtal ci wàlli jigéen. Teel sa loxo.
Ah illa.
Waaw, teel sa loxo. Man ngaa dugg ci mbir moo xam ne ëllëg mën na laa dugal ci guuta goo xam ne doo xam fu muy yame ji.
Ah illa.
Waaw, am nga wërsëgu jigéen, yor nga sa papier yi nag, nga baal ma, du sotti.
Ay waay.
Yaa ngi ci yoon, sa wax ji réeru naan ay waay, jërëjëf, jox ma keneen.
Ayca mi ngoogu, ah woy leen di insister.
Te nag boo ko mënee ne ko na wut mboq mboq mboq. Mu wut ko poids am, na dem peeselu poids am, li muy peese mu génn ko ci mboq. Waaw, te na def ndànk, daa yor wërsëgu ku nga baal ma, nit ku tàng ngi nii, nga baal ma ci wax ji, day dóore de, yow de duma la may jabar.
Donc woy leen di insister ci 77 202 63 08. Léegi tey ma jëlaat kenn kii ci topp.
Duma la may jabar de. Waaw.
Mais sëñ Mara, man li ma seetlu laay wax, ah, sama avis personnel la.
Waaw.
Nit ñi di la seetloo, est-ce que tamit ni nga leen di waxe directement quand même
Waaw, yow da ngaa bëgg may fen, nga naan ma sama avis, sa avis personnel. Waaw, maa ngi lay déglu, mooy lan?
ni nga leen di waxe directement, par exemple kii di déposer ay këyit nga ne ko du sotti, est-ce
Dama naan ko du sotti. Waaw, loolu mooy dëgg. Xam nga tey boo ñëwee na ko day sotti te du xam nga man dinaa ba, ndax yéen xam ngeen lu ngeen bëgg, ku leen di kàcc ak ku neen laan li ma leen ko doon waxee rek. Xam nga nit ki léeg-léeg nit dafay ragal a sax seetluy mbiram te xamul ne seetluy mbiram moo koy dimbali. Te barke yonent yàlla Muhammad, bu ma lee seetalee say mbir ba ne la waaw, boo tëddee nelawal. Am na ñoo xam ne nee naa la liggéey di leen di jàpp ba pour ñu jóg sax na sëñ Mara seetal ma dafa jafe. Xam nga ne am nañu yor sama numéro 2 at 3 at mënuñu maa woo, te maa leen gën a bañ seet. Mën naa yor nit mën na maa sax déggul, maanaam dafa yombul dugg ci mbiri nit ak di ko seet. Jëlal keneen ci téléspectateur yi ñu may leen ko seet.
mais man sëñ Mara, pour man nit ki seetlu.
Boo ko defee gis nga même booy xëccoo njiitum réew, wala nga bëgg a falu, wala nga bëgg a siiw, Daa am sama benn waay joo xam ne damaa bëgg a siiw, ma ne ko mën naa laa jox sarax boo xam ne de ak ñii di jaay nii.
Ok.
Sarax boo xam ne boo ko defee àdduna xam ne mu ne ma lan, ma ne ko te sarax bi matul 1000 francs rek mu yanu loxo yi.
Pour siiw.
Pour siiw. Ma ne ko ñëppay wax ci yow, ab dëmm sax dana ñëw di wax ci yow te duñ xam sax si yow la ñuy wax, ñii dañuy fen, ñii di wax. Mu ne ma lan, ma ne ko maa la ko wax de. Mu ne ma non, man nu ma siiwee baax na, te mën naa laa tuddal turam fii ci Sénégal, bu ma ne woon diw la da nga naan ma du dëgg.
Donc kon nit mën na am bayre alors que du ñaanlu, seet kese.
Mo. Nit mën na am bayre, dañ koy seetal kese mu def saraxam. Nit mën na am bayre surtout wàllu këyit yi, surtout ay moodu, ay tukki yi.
Li ma bëgg a
Man bu ma man waaw acca.
Li ma bëgg a xam mooy sëñ Mara, laataa may jël keneen.
Jëlal keneen.
Alors ci 77 202 63 08, donc ma jël kenn ci téléspectateurs yi le temps ñuy eggali.
Waaw, keneen a ngi ci ligne bi. Waaw.
Allo, salaamaaleykum. Allo, oui.
Allo, ñu ngi siyaar chef.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar.
Ñaata at nga am?
23 ans.
23 ans. Xaaral ma jox la sëñ Mara.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi siyaar.
Delloo siyaare, nga ne 23 ans.
Sëñ Mara, ci micro bi.
23 ans.
Waaw, 1 ba 7, jëlal benn chiffre.
Jël naa 6.
1 ba 9, da ngay jël ñaari chiffre te bu ci 7 bokk.
3 ak 6.
3 ak 6, ñeent juróom-ñaar, 3 6, yëkkatiku fa wara yëkkatiku. Yow yaa ngeeg laagooy góora, demal nga faju ji ci wàllu ngóora, doo am doom de boo yexee. Yow sa sàkkara wi pour mu jóg day jafe de. Yow baal ma, yow nga baal ma, nga baal ma, ah baal ma ci wax ji de, yaa ma seetloo. Yow doo góor de, sa yëf yi dafa lambax.
Loolu moom.
Ah.
Nu may def fa wér, loolu mooy sama problème àdduna kese.
Génne mooy sama, maa la ko wax de, ne koo góor. Waaw, te yaa ngeeg, waaw, baal ma ci wax ji de, yaa ma seetloo de, dégg nga.
Waaw.
Xam nga lu tax looy, xam nga nooy def ba faju ji?
Waaw.
Na nga dem nga wuti suukar.
Suukar, waaw.
Waaw, danaa wax xale yi dina jël sa numéro suuf, bëgguma joxe biir boobu ndax ki am tawat ji jóg di ko def te xamul mbir bi te amu ci ndigal. Dama ne na nga jóg ci nii nga taxawee, da ngay laalit ci wàllum jënd ak jaay.
Waaw. Waaw, commerçant la.
Na nga ko baax.
Ah.
Waaw, da ngaa am wërsëgu nit ku weex, na nga ko bàyyi, boo mënee tukki nga tukki, dégg nga.
Ba man kay loolu rek mooy sama moo fi tee.
Ah waaw, moo tax ma wax la de, ah pour faju.
Waaw.
Waaw, kon boo fajoo boo wéree, boo fajoo boo wéree nga dem, dinaa la wax suukar si ni nga koy defee, wax la galañ bi ngay wut nga takk ko, suñ borom defal la jàmm. Yow da ngaa bëri, baal ma nga baal ma, da ngaa bëri caaxaan de, boo wéree nga téye sa bopp, dégg nga.
Baax na, dinaa la jot après.
Di nga ma jot, waaw, incha allah. Da ngaa bëri da ngay sëy rek, baal ma ci wax ji. Ah, moo téye boppam de, baal leen ma de, wallaahi jox ma keneen, baal ma de. Sénégal yàqu na. Barke alxuraanu karim, da ngay dem ba da ngay doo xamante nit ñi seeni yëf comme ma la am na ci ñoo xam ne.
77 202 63 0, c'est vrai.
77 202, waaw.
Bon.
Ayca ñu dem.
Yàlla na ko Yàlla may.
Yàlla na ko Yàlla may wér, loolu laa koy ñaanal. Dina am lu ma ko wax ci suukar, may ko ab galañ mu takk ko tey jëf.
Je pense
te mu tukki nag, mu génn réew mi, moo gën ci moom.
C'est un peu risqué di seetlu en direct. Sëñ Mara, est-ce que ñii ni nga leen di seetalee en direct nii quand même, bu ñu la jëlee ci suuf aussi ni nga yem audace wax leen.
Li nekk ci ñoom.
Waaw.
Da ngaa bëgg ma leen di fen wala ma leen di nëbbu? Ah, man ñaata nit laa man chiffre sax boo ma ko joxee, boo amee fit, bu la neexee ma wax la li la fi dese ci ay julli, ci ay dund. Waaw, mën naa ne ci ay julli sax boo dee jullita. Man boo ma joxee chiffre bu ma lay seetal, mën naa xam kuy gudd fan laa ku dul gudd fan. Man dama koy xam loolu. Fu liggéey nekk ci àdduna, bu ma ko jugee xam ne bërëb bi dañ fay def liggéey. Nga naan ma lu kenn xamul, ab liggéey fu mu nekk bu ma ko jugee dama koy xam. Man seex bi Yàlla moo ma may loolu, ma koy sante Yàlla bu wér, di sant Serigne Saliou ci may gi mu ma may.
Alors merci chers téléspectateurs, vous êtes plus de 7000 personnes à regarder en direct de Feeling Dakar. Donc woy leen di woote ci 77 202 63 08, bu ko defee ñu jël leen en direct. Serigne Mara tey daf leen di may seet gi.